Mbokk Makhtar Sarr, tey ci alxames ji laa soog di jot plainte bu Wally Seck, gannaaw boo xamee ne annoncé woon na ko fan yële. 2 fan yëpp mbokk yi bari ñu ngi may woo di ma wax ne dégg nañ ne Wally Seck daf la plainte, waaye jotaguma ci woon. Niñ ko gisee woon noonu laa ko gisee, niñ ko doon déggee noonu laa koy déggee. Mais tey ci alxames ji laa jot plainte bi, mi ngi nii ma téye sama loxo, muy citation directe nga xam ne ni man la ci cité ak Jupiter Diagne bi nga xam ne moo jiite DTV ak groupe Excaf, woonu ci tribunal ci kanamu procureur le 11 août, incha Allahu taala. Ma leen di wax nag ne jot naa ci ak xol bu sedd guy, ni ma ko bindee sama page Facebook, ak kontaan lool. Waaw, ak kontaan lool bi ma jotee plainte ak citation directe. Ci lan laa ko jotee? Ci waaru diine. Ci lan laa ko jotee? Ci dénoncer lu bon. Ci lan laa ko jotee? Ci bañ ñu promouvoir ak ngóor jigéen ci Sénégal, bañ ñu promouvoir ak ngóor jigéen ci Sénégal. En tant que Makhtar Sarr nag mi nga xam ne coordonnateur bu Ànd Sàmm Jikko Yi, man maay vice coordonnateur bi. Bi ma jotee ci situation bii nii, Ababacar Mbuub dem nañu gisee, woote réunion bu jàmp ba Ànd Sàmm Jikko Yi dajee nañu, waxtaan nañu, lañ ca jël ci dogal, incha Allahu taala coordonnateur dana ci ñëw ak taxawaay yi ñu ci war a amal. Waaye ma leen di wax rek, di leen fàttali ne leen maa ngi conscience bu tranquille. Yëgu ma ne sax ku tudd Wally Seck mi ngi dund. Tey laa soog di xam ne Ibrahima Wally Seck la tudd bi ma gisee citation bi ñu bind ci turam. May wax la mu waxoon. Dafa waxoon bi muy def vidéo bi ne bu ko kenn ñaan njekk ci pour mu dellu ginnaaw ci li mu nar. Man it maa ngi waxaat lu ni mel ne ñaan loowu ma kenn njekk sama digganteeg Wally Seck. Wally Seck moo.